Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokku téléspectateur internet yu Info 15, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Le point d'interrogation, le point d'interrogation, alaamatu istifham, maanaam mandargay laaj. Bu ñu déggee loolu, muy émission bu bees bu fas yéenee daw fii ci seen télévision Info 15 ci ayu bés bu nekk, ngeen fas yéene cee ànd ak seen mbokk Mouhamadul Amin Mansour Diop. Le point d'interrogation di émission boo xam ne war na ñëw ak yéen ci laaj yi nga xam ne ni moom la société bi di jànkontool ci ay anam yu wuute. Dina ñëw ak yéen ci wàllu politique, dina ñëw ak yéen ci wàllu diine, dana ñëw ak yéen ci wàllu aada ak cosaan, ba ci sport. Le point d'interrogation dina wax ak yéen ci les inondations, dina wax ak yéen ci phénomène bi nga xam ne moom la jeunes yi jën tey, ba ci li nga xam ne ni moom mooy dérive yi nga xam ne moo xew ci société bi. Kon xaar leen ko, le point d'interrogation.
Nañu dem, nañu dem ci Info 15.